Touba ca kanam Nooru Daarayni moo amati mbégte fas yéene ànd ak yéen ak sous commission adduction d'eau dem ba Tindodi di fukkeelu quartier boo xam ne yóbbu nañ fa ndox ci lu tolloog 70 tiwo yu diamètre 80 linéaire toll ci 420 mètres. Gannaaw bu ndox mi ñëwee, bokk yi dëkk quartier ba lii la ñu wax.
Na seytaan rajim. Ginnaaw bi musloo seytaane, nu ngi sant sun borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi Muhammad Rasulullahi, di sant bu baax ak a santaat Seex na Ahmadul Xaddim, di ko teg ci loxol Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Ali mu sëñ Muudu Moustapha, di ñaan Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacke sun borom saxal ko, wéral ko, wéralal ko ñi ko wër te ñuy wéy ci ndigalam, te ñuy dagaan sun borom subhaanahu wa taala mu tàbbal nu ca kuréel boobee. Di ñaan bu baax sëñ Ahmadul Muxtaar sun borom saxal ko, wéral ko, ak Serigne Cheikh Mbacke Serigne Aliou mi jëwriñi Usnul Maab Tindoodi. Noo ngi sant bu baax Touba ci kanam ak mbooleem ku ca jàpp ak ku am yéene jàpp ca ndigalal kilifa ya ca boppa ba ki ci mujj ci gannaaw. Nu ngi sant ñëpp di leen gërëm ci jëf ju rafet ji ñu nu jëfal nun waa Tindoodi, quartier bii di Daarul Abraar nekk ci sunu loxo ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Aliou, àgg ci junniy kër yu manqué tuuti. Bëccëgub laylatul xadar bu ne Serigne Cheikh dana taxaw fii am yéene ci dëkk bi ak gox bi ak Touba gépp ak lu dul biir Touba jox jëm ca kanam. Kon su ngeen ko taxawulee koñem bii, taxawul ko dëkkam bii, yokk ndox mi ci loo xam ne du benn luñ ab teg-teg wala loo xam ne xëy na luñ dajale luñ mën a wax moo tax mu am lu may seenu doxin moo rafet, ngeen xam ne lépp ci loxol sëñ Touba lees koy teg. Looloo tax ngeen def jëf ju rafet ji. Waa quartier bi yépp seen xol sedd na. Ñu ngi sant góor, di sant jigéen, di sant mag, di sant ndaw, di sant it yéen ñii nu fi yebaloon ci njiitul sëñ Cheikhouna Guèye Polomé. Nu ngi koy sant di ko gërëm. Sëñ Cheikhouna, jërëjëf, yaag équipe bi nga àndal ba ñëw fi. Bi ngeen dikkee démb ba léegi, naaj wi, ndox mi, lépp mi ngi leen di sonal muy taw bi, waaye xoolu leen ci dara. Da ngeen a xam ne sëñ Touba lees di liggéeyal, waaye du lu leen waa quartier bi jox ba tax ngeen def ko. Ndax liñ fi indi waa quartier buñ ko sa bëggaloon seen bopp mën nañoo sonn lool te xëy na duñ ko gaaw a am. Waaye nag di ko sant ci waa quartier bi seen ak bennoo ak seen ak rafetal ak seen ak déglu ndigalul sëñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Aliou ba lii mën a am. Nu ngi sant sëriñ Cheikh di ko gën a xamal ne ko waa Touba ci kanam ñëw nañ ci barabam bi, defal ko fi ci goxam bii, yokk tiwo yoo xam ne toll na ci 70 tiwo, gas nañ ko, defar ko, teg ci ñaari robinet ba ndox maa ngi xelli. Te it ñu ngi gën a ñaanaat mu gën a yaatu, gën a yokk, ndax quartier bi rëy na, am na ci gox yooyu lim ndox mi xelli xelli nii àggagut fa ñoom. Kon noo ngi leen di gën a tàllalaat suñu loxo. Waaye nag yéen ñi nga xam ne yéen lañ àndal liggéey bi, noo ngi soññ suñu bopp, di leen soññ ci liggéeyu Touba ci kanam. Ku ciy jëf sëñ Touba ko moom, ngeen gën cee jàpp, ndax lii fi daje xam ngeen ne jógewut ci seeni poos. Waaye nag xëy na kenn ku ci ne sa daraanke, ndax yéen a ngi ciy def li ngeen man. Waaye damaa bëgg nu bokk yokk suñ kàttan ak suñ jom ak suñ pastéef ci Touba ci kanam, ba yeneen gox yoo xam ne ajuwut sax ci Tindoodi, buñ fa bëggee dara ba di ko fa def, seeni ñaar dërëm dugg ca, seeni fukk dugg ca, seeni junni dugg ca, ngir ngërëmul sëñ Touba lan cay séentu nu bokk ko ci am. Kon noo ngi tënk kàddu yi foofu, ndax naaj wi tàng na, coono bi métti na, jëf ji rafet na.
Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyu gi saahibul fadila Serigne Mouhamadinil Muntaka, te ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool, wéral ko, waaye wéralal ko ñi ko wér. Di ko ñaanal Sëñ Hamdi Moodu Mbenda Fall, waaye di ko ñaanal waa kër Sëñ Tuubaa gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di ko ñaanal suñu jàmbaar ji ñu dëkkal fii nag, muy Serigne Seex moom Serigne Aliou, moom itam Yàlla suñu borom may ko jàmm, waaye wéral ko, wéralal ko ñi ko wér, ba naal yim naal yépp mu àggale leen te ñu ànd kook moom, te mu naalaat ay junni junni naal yoo xamante ni day àgg te ñu ànd kook moom. Di sant bu baax waa quartier bi, waaye ci jawriñ ji Serigne Aliou Ndiaye, di ñaan Yàlla suñu borom dëppale suñuy xel ak suñuy xalaat ba lépp loo xam ne song nañ ko rek ñu mën koo daan, te li ñuy song lépp nag mu doon ak taalibe akuk mbaax ci barki Seexuna Seexul Xadim. Waaye di sant Touba ca kanam bu baax, ndax kenn ku ne xam na ne seen liggéey yemul rek ci gas ay tiwo, teral ay tiwo, wut nan pour ndox kese, déedéet, weesu na foofu. Ndax yaakaar naa ñoom daara yi booy déglu seen kii, bokk na ci seen liggéey ay mbaar yi mbaar yi mbaar yoo xamante ni Boo demee ci dëkk bi wala ngay déglu rajo, da nga gis ne Touba ca kanam fu ñu gis daara joo xamante ne ju aajoo defar la, buñ ca seen suñ borom dogalee seenu kii mën faa àgg rek, danañ ko defar ba mu mel na mu war a mel. Kon Touba ca kanam, waaye bokk ci itam social yi nga xamante ne dañ koy def ba tey. Yaakaar naa kon Touba ca kanam ñoom ñoo fi nekkal Serigne Touba. Waaw, kon loolu nañ ko xam bu baax. Di soññee ci li Baye Ndiaye wax rek mooy képp kuñ gis mu yor liggéeyu Touba ca kanam, yore ay carte weer wu nekk, bu kenn ku nekk ci nun mënee joxe 200, yaakaar naa luñ bëgg ñoom danañ ko mën a def. Ndax it lii ñuy def teral ko fii, bu dee suñu ñaq a ngi ci fali laay lam, bu dee suñu ñaq nekku ci itam, ay ñaqi jaambur dong lañ teral fii, te ñooña dañoo jaayante liggéeyal Serigne Touba ngir fopp foo xamante ni maanaam boo mënto boo bëggoon a gas ab forage tey te mënoo ko, nga fab sa 200 dugal ko, ñu teral ci ab tiwo, tiwo boobee am ndox di xelli, bu boobaa mel na ni yow gas nga ab teen wala benn nga ab forage. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Comme li Sëñ Aliou wax it, xëy na lii moom ku la ko defal moom il faut nga sant ko, waaye nag buñ ñu dolli woon it ñu jël, suñ ñu dolli woon it ñu jël, waaye nag sant nañ leen nag, cant moom sant nañ leen bu baax, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Loolu moom na ngeen ko bàyyi xel bu baax, wax dëgg Yàlla. Waaye nag gis ngeen li ci gannaaw lépp ak lii nii lépp ci quartier bi la. Kon quartier bee yaatu moo mel noonu, waaye lii ngeen defal waa quartier bi ñoom ñëpp ngeen ko defal. Kon sant nañ leen sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ngeen demee daal seen kilifa ki leen yónni, ngeen ne waa quartier bi sant nañ leen ci kàddoob Serigne Aliou Ndiaye mii nga xamante ne moom la Yàlla suñu borom dogal, moom la sëñ bi teg quartier bi ci loxoom. Waaw, ñun ñi itam ñu ne ci gannaawam, lépp lum ñu digal ñu jéem ca lañ mën, te itam ñu ñaan Yàlla ñu bañ ñoo seen ci lenn loo xamante ne ñuy tere la. Loolu daal ñu gën a góorgóorluwaat rek, gën a jaajuwaat rek, xam ne yoon wi liggéeyal Sëñ Tuubaa moom, yaakaar naa ñàq ak ñu ko ci la.
Asalaamaaleykum ma yéen mbokk jullit yi, mbokki taalibe yëpp, maa ngi leen di nuyu. Ci kaddu Baye Ndiaye nag laay wax. Baye Ndiaye nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla na mu fi yàgg te wér rek, ndax wax dëgg Yàlla taxawu nañ ñun ñi ci quartier bi moom, taxawu nañu bu baax a baax. Ak Baye Laat mii ñëpp rek, waa koñ gi yëpp sax mayo ba wax waa koñ bi yëpp rek, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñu defal tiwo bi moom, Yàlla na leen Yàlla jàppale, gën leen a jàppale bu baax, ndax wax dëgg li ngeen ñu defal neex na lool te kontaan nañ ci lool. Te nag fi mu nekk nii nag ñun ñoo ci des, ñun waa koñ gi nañ gën a góorgóorlu bu baax, gën a jàppalante bu baax. Asalaamaaleykum.
Gannaaw loolu, Serigne Cheikh Mbacke Guèye mi jiite sous commission adduction d'eau lii la wax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jégalu, di leen ziara, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci teewaay bi nga xam ne am nañ ko fii, comme ni ko sous commission bii di sous commission adduction d'eau di amale bànqaasoo ci Touba ca kanam. Dafa mel ne liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy def fii, ginnaaw bi ñu ko naalee ci at mi, mi ngi waroon nekk fukki quartier ak benn. Day mel ne tey fii ñu ñëw nag moo nekkoon fukkeelu quartier bi, nga xam ne kon benn quartier moom moo desaat ñu war koo réaliser ci liggéey bi. Loolu nag sëñ kilifa yi fi jaar yëpp ak bàyyi li wax nañ ko muy lu am solo lool, moo di liggéey la boo xam ne Touba ca kanam waxtu wu nekk noonu lay doxe. Moo di dañuy jàpp ne lépp loo xam ne nii nekk na ci dëkk bi, nekk mbir yoo xam ne ni murid dañ ko war a am, Touba ca kanam lam ca man mu def ko, jàppale ko ak ña ko yor. Ndax kenn ku ne xam na ne comme ni ma ko waxee fii, li ñu fi tëral ci ay mètres tuyau toll na ci 420 mètres, bokk ci 70 tuyaux diamètre 90 ci ay mètres linéaires tuyau pression. Kon ni ñu ko waxee nag moo di def ko liggéey bi nga xam ne jàpp nañ ne mooy liggéey bi gën a mucc ayib, mooy liggéey yi nga xam ne jàpp nañ ne mooy liggéey yi gën a aw yoon ci liggéey bi. Kon dafa mel ne waxtu bu nekk Touba ca kanam noonu la liggéeyee, lépp loo xam ne jàpp ne mooy li muy liggéey, yitte ji ci war ak accessoires yi nga xam ne moom moo ci war ngir mu nekk qualité, yooyu lay jëfandikoo ngir di ko def ci dëkk bu sell bii di moo di Touba. Ndax dañuy jàpp ne Touba li gën la war a am, kon moo waral loolu lañ def ci quartier bi ak ni ñu ko defee yépp. Kon nag bàyyi li wax na ko muy lu am solo, mooy liggéey bi moo di ay 200 yu ay mbooloo murid yi dajale ci àdduna bi yépp, ñu jël ko fépp foo xam ne am nañ ci yitte, ñu jël ko defal leen ko la. Kon dafay mel ne bind wi ñu leen di wala bàyyee ñu bàyyi xel moo di Touba ca kanam moo ngi nii. Sëriñ wax na ko, mooy yemul rek ci xëcc ay tuyau ak i ndox, déedéet. Kon kenn ku ne xam na ne wér-gu-yaram mi ngi ci, daara yi mi ngi ci, tëli yi mi ngi ci, Assainissement bi mi ngi ci, social bi mi ngi ci. Kon Touba ci kanam banqaas yi moo yaatu. Lii nag dafa mel ne benn banqaas la ci liggéey bi nga xam ne dañu ko yor. Kon ñoo ngi sant ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, di leen xam ne waggar gi ak saytu gi nag dafa mel ne ginnaaw bi ñu ko defee ba pare jëmmi quartier bi la war. Kon képp koo xam ne yaa ngi def branchement itam, comme fi ñuy jaar bàyyi li xam na ko, mooy am certificat de domicile, dem ca Maawu Rahmati mi nga xam ne moo yor ndox mi, ñu defal la autorisation, nga am sañ-sañu mën a xëcc ci tuyau bi. Ndax ab tuyau itam faaw dafa am lu mu laaj. Am ndox kenn ku ne xam na ne yombut. Comme bu amee nag, buñu jàpp ne comme ni ko Touba ci kanam ñëw réaliser yi mu dem rek, dañ buñu jàpp ne mukk noonu lañ jàpp ne mbir mu yomb la, déedéet. Ndax ku ko amul di nga xam ne ndox lu jafe la. Kon waggar gi ak saytu gi ñi nekk ci quartier bi la war, ak lu ñuy mën a fexe ba fi gën a ñoŋ, ak lu ñuy mën a fexe ba mu gën a jàll. Kon daal ñoo ngi xam ne daal loolu moo nekkoon tey réalisation bi tey ñu def ko fii tey ci Tindodi, di ñaan suñu moom defal ñu tawfiq ak taysir ba yéene ji nga xam ne kenn ku nekk ci ñun am na ko, suñu borom mottali ko. Di jaajëfal mboolem ñu àndaloon ñëpp, suñu Mbàkkee ak suñu Saliou ak ñi nga xam ne ni ñooy mboolem plombier yi, daayira Miftahul Saada di groupement plombier yi, dañ koy ànd ak ñoom waxtu nekk ñu ñëw bàyyi seen yitte ñëw ñu jàpp ci liggéey bi. Ñoo ngi leen di sant ci njiital Baye Abdou Diagne. Kon ñu ngi sant bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi, Touba ca kanam daal laaj lu ñu mën waaye def ko fu ñu xam. Gaawal yónnee sa àddiya ci 78 544 33 33.